Ndeysaan. Grand combat bi lañ jëm. Dega bu Medina yëkkati sa loxo, mi ngi noonu. Balla 2 bu Yoff tamit mi ngi noonu ndeysaan. Jëlal ma waa Yoff yaa ngi noonu. Waa Yoff yaa ngi noonu.
Aco Badou Mbaye ngi noonu ndeysaan, ngi noonu. Doomu réew yaa ngi noonu mbokk yi, loolu moo di journée bi nga xam ne moom.
Ndeysaan Baye Cheikh, maa ngi lay bëggee. Nee na Dega seul ndeysaan. Waaw, Fama Sila nee na ndam rek Balla Diop, Balla bu Yoff. Waaw, ku ne am nga ci plein droit ñaanal sa mbër, ndax loolu moo leen war. Ñun ñoo amul droit wax amin nag, ñun moom amuñu droit wax amin, waaye ku nekk am nga droit ñaanal sa mbër. Ndax boo ko ñaanalee tamit mën nañ kaa lim lire commentaire bi, waaye du ma wax amin. Muy noonu Balla 3 ngi noonu, ñuy Balla 2 ngi noonu bu Yoff, ñu ngi xool ba xam ni nag di noonu.
Kee mu koy sotte ko benn butéelu ndox.
Waaye Dega bu Medina mi ngi noonu di sangu.
Dakar ngi noonu ñuy xool sotte ko benn butéelu ndox.
Moustapha Jigal, maa ngi lay bëggee. Nee na Dega seul. Balla moom pare na ndeysaan, waaye Dega moom la ñuy xaar, pareegul. Dega am na bideel mu yoroon doon ko sangoo.
Arbitre bi am na lu muy wax ak moom.
Sànni bideel bi.
Nee na ko sànnil mu ñëw.
Waaw, parce que amul génnaat bi wóorul, baaxul ci moom.
Mel ni daa xaw a niin nag génnaat bi. Nee na ko di nga def.
Est-ce que waaw, est-ce que amul lu waaw.
Nee na ko dañ laa war a fonk.
Waaye Balla ngi noonu, Balla 2 ngi noonu bu Yoff, moom pare na.
Balla pare na ba taxaw di ko xaar. Arbitre bi am na lu muy wax ak moom.
Pare na taxaw di ko xaar ndeysaan, waaye rek waaye Yoff nag instant yii toogatuñ, taxawatuñu ndeysaan. Maa ngi xool ki nga xam ne mooy Aada bu Yoff, ma nga ne leen ndeysaan di wax ak Balla bu Yoff.
Maa ngi noonu borom Yoff.
Waaye Dega dafa niin, mu ngi noonu di pompe.
Waaw, daa niin waaw.
Daa dem ba war a bëri sangoo dernier bideel bi, waaye dernier bideel bi ko sangoo xam naa ne daa nekk lu tooy lu niin.
Déggal loolu. Yaa yewén gore. Ndeysaan. Aca arbitre baa ngi wax ak moom. Xale bi yéeg na ci kaw.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na.
Waaye doomu gar bi loolu ngay mën a mel. Barke yonent bi. Kooku Cissé daal di si Babacar.
Aca mi ngi noonu, Dega ngi noonu, ginnaaw bi mu pompe jee ba ñëw. Mi ngi ñëw ndeysaan, grand combat bi. Waaw, Papa Yade. Papa Yade day ñëw dimanche. Diggante ak moog Siteu.
Aca mu ngi noonu mbokk yi. Almaami mooy arbitre combat bi mbokk yi.
Waaye ndeysaan grand combat baa ngi noonu.
Grand Yoff ndeysaan.
Xadim Gueye, maa ngi lay ziar di la bëggee.
May la ji mu ne ko indi, mu ne ma arbitre la.
Nee na Dega rek ñu dem ndeysaan, waaye Balla moo ñëwoon ginnaaw.
Sénégal moo ñëwoon.
Dega moom lañ jàkkaar lool. Loolu nekk grand combat bi ndeysaan. Waaw, samedi 2 heures mooy ñëw. Loolu nee naa la production moo ñu fi woo diggante 2 heures ak top 5 la.
Top 5 bu Grand Dakar.
Waaw, bu Grand Dakar loolu prési moo ñu fi woo. Waaw, instant yi waaw, instant yi ñaari journée moo ñu dese.
Ñaar rek a ci des.
Ñaari journée moo ci des, samedi ak dimanche saison bi tëj. Arbitre bi sifflé na li nga xam ne mooy grand combat bi ndeysaan, 18h25 minutes. Nee naa la teel ki nga xam ne moom mooy jeudi 20 août 2026 fii ci arène nationale, nekk journée Badou production ndeysaan. Badou Mbaye borom bu jeexee jeex na. Tey nag moo ñu woo fii di tëj saison ginnaaw bi defee deux journées, tey nekk troisième journée, waaye ci grand combat bi lay nekk noonu. Dega bu Medina moo ñëwoon ginnaaw noonu, Balla bu Yoff moom lañ jàkkaar lool. Grand combat ba nekk noonu, ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu, tegante boobu, buuxante, jaayante doole ndeysaan. Grand combat ba nekk noonu ndeysaan. Balla bu Yoff ak Dega bu Medina, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Abi bi nee leen bëri leen, songo leen. Abi dañoo bëgg a dem ñibbi ndax combat bi yàgg na. Tey làmb ji dafa xaw a yàgg.
Taw bee tax.
Daa xaw a yàgg.
Combat yi njëkk a jàll daa yàgg.
Combat yi njëkk na, combat yi sax amoon na yu gaawoon, ci dernier combat yi mujj yi la Xaw a commencé yàgg.
Moo xaw a yéex.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Balla bu Yoff ak Dega bu Medina, ñoom ñaar ndeysaan. Balla Sall maa ngi lay bëggee di la Dega seul ndeysaan. Jàppante nañu ñoom ñaari baaraam. Abi bi atte na leen, woo leen ci digg géew bi. Ba da leen jox avertissement verbal la leen di jox.
Est-ce que du leen jox verbal?
Ndeysaan, pharmacie la nee na njool rek doole la. Waaw, njool rek doole la, waaye ndax ëpp na Dega doole moom Balla. Abi bi sifla waat na.
Waaye bu nekkee
Abi bi sifla waat na, ña nga demee waa wet ñoom ñaar.
Séeréer la.
Dega bu Medina ak Balla bu Yoff, ñoom ñaar jàppante nañu. Boobu nekk grand combat bi.
Ndeysaan, ñetti laay bis dañoo bëre daal une semaine.
Waaw.
Ñetti laay bis, trois combat, trois victoires.
Laay Birisili yi xanaa.
Le 16 laay bis numéro 1 moo bëre daan.
Waaw, la c'est Laay Birisili numéro 1 moo ñëw. Le 19 Laay Birisili numéro 2. Waaw, caat Laay Birisili ñëw bëre daan.
Ay kay nag waa.
Tay nag Kër Mbaye Fall, macha Allah. Macha Allah.
Ay moom dañoo wane seen.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu.
Ñaari xale yi ba léegi.
Grand combat ba nekk noonu. Arbitre bi nee leen songo leen.
Leen bëre leen moom allemand bi.
Songo leen, songo leen. Leeto leeto kese jeexalul làmb ji.
Ayca, ñaari
Leeto kese jeexalul làmb ji.
Waaye dara xewagul. Ñaari xale yi jàppante nañ waaye dara xewagul.
Ndeysaan, Balla bu Yoff ko mi ngi wax ak moom.
Maa ngi wax ak
Waaye Dega amul ku ko toogal seize. Ndeysaan, bàyyante waat nañu ñoom ñaar, ña ngay leetoo waat. Dega bu Medina ak Balla bu Yoff.
Ràccal say tànk. Coach bi nee na ko jàppal ba pare nga ràcc say tànk.
Ndeysaan.
Xaw ma loolu lu muy tekki nag.
Déggal ma Prince bu Yoff nee na ko jàppal. Prince bu Yoff moo nekk ci ginnaaw naan ko jàppal, jàppal.
Prince doog ko.
Ndeysaan, waaw, Prince bu Yoff moo indi Balla bu Yoff.
Laay la wax.
Moo indi ki nga xam ne mooy Prince bu Yoff. Prince bu Yoff moo indi Balla bu Yoff.
Acca, mu ngi noonu mbokk yi.
Bi mooy premier combat ma.
Mais premier combat
Daa mel ni da leen a bëgg a àtte wala daa am lu muy wax ak ñoom, bëre leen.
Ndeysaan.
Grand combat la.
Waaye ñu ngi jaayante doole di buuxante.
Acca, ñu ngi buuxante ñoom ñaar.
Attention, Dega jëm na ko fa xet.
Attention, fàq na ko.
Waaye demul.
Mais dafa gëmul fàq bi. Dafa gëmul fàq bi.
Ndeysaan.
Dafa fàq ba pare ca gëmul ko.
Dega bu Yoff, Dega bu Medina ak Balla bu Yoff.
Balla daw na dem jëli ji ko.
Jàppante nañu ñoom ñaar.
Ñaari xale yi ba léegi mbokk yi. Man de, pour man, vite fait c'est bien fait la combat.
Waaw, combat bi xanaa.
Dama la ne.
Waaw, ndam demagul, ndam dikkagul. Waaye nag lamb calcul la nag, des fois da ngay
Waaw. Ñaari technique la.
Des fois la ngay foog.
Dama ne la damaa foog ne vite fait Noonu la waroon a def.
Ak boo ñëwee ci biir la nga fay fekk. Ñoom ñaar ñoo ku ci nekk yaa ngi jàpp sa morom, jàpp sa loxo morom. Arbitre bi nag bu attee dina leen jox avertissement.
Mais dañuy am avertissement.
Arbitre bi foo mu jox leen avertissement ndax ñi mën nangoo bëre. Déggal, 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 am na lu muy wax ak
Waxante ñoom waay, jëfee gën a wóor waay.
Bëre leen, bëre leen, avertissement day am. Waaw. Ah waaw, Dega la jox avertissement. Dega moom avertissement. Kon avantage pour ki nga xam ne moom mooy avantage pour Balla bu Yoff. Ndeysaan, Dega bu Medina instant nag moo war a bëre kon.
Moo war a bëre. Dega bu Yoff.
Ndeysaan, Awa Ndoy, Ndoy maani maram Ndoy nee na Yoff rek ñu dem ndeysaan.
Noonu mbokk yi ba léegi.
Waaw, ñaari xale yaa ngi noonu isat. Arbitre bi signalé.
Bopp di dégloo.
Tegante nañ bopp ñoom ñaar, Dega bu Medina ak Balla bu Yoff ñoom ñaar.
Dega bu Medina Bu Yoff mbokk yi ñoom ñaar. Balla wàkk na ko. Balla bës na bopp ba.
Balla.
Balla bës na bopp ba. Dindi na loxo ba.
Balla bu Yoff.
Balla bu Yoff wàkk na ko mu dindi bopp.
Ak Dega bu Medina ñoom ñaar ndeysaan.
Ñaari xale yi ba léegi mbokk yi.
Ndeysaan, attention, arbitre bi mi ngi wax ak ki nga xam ne moom mooy Dega, nee na ko taxawal. Baye Mbacke Sall maa ngi lay bégee.
Arbitre baa ngi wax ak
Nee na Dega rek da kay daw ndeysaan. Dega baa du jëlaat deuxième avertissement.
Loolu laa ciy ragal.
Parce que taxawul tamit, adversaire bi mi ngi koy buux, mi ngi reculer, te loolu noonu tamit day marqué point.
Arbitre.
Loolu tamit day marqué point.
Arbitre.
Attention, ñoom ñaar ñu ngi noonu.
Waay na bari waay.
Yor na loxo ba moom Dega, waaye ci Senghor yàlla jàpp.
Acca, mu ngi noonu mbokk yi ba léegi.
Dega bu Medina ak Balla bu Yoff.
Baa ngi noonu mi-temps.
Lan moo xew? Arbitre bi signalé na, c'est la mi-temps.
Lan mooy xew mi-temps?
Bëri nañu ba mi-temps, dem nañ ba mi-temps. Ndeysaan, dem nañ ba mi-temps. Balla ngi noonu di wax ak yéen ko sëm.
Nee na su ma ko jàppee day rëcc. Nee na su ma ko jàppee day rëcc, daa tiit. Balla loolu la déclaré.
Balla ngi noonu, suba ngi noonu di defal loxo ya. Isaa yi nag Dega la ba war a attaqué nag.
Ah waaw.
Parce que avantage pour Balla.
Avantage moom la.
Avantage bi ci Balla la féetee.
Nee nañu ko na xaar ba mu dem.
Waaw, na instant yi moom day calculer.
Day calculer.
Mi ngi noonu, deuxième mi-temps bi, arbitre boo tax na leen.
Arbitre woowaat na leen ci biir géew.
Arbitre bi woowaat na leen ci deuxième mi-temps bi.
Bàyyi noonu mbokk yi.
Ndeysaan, Kala daa ñàkk. Dampal Kala daa ñàkk. Kala moo bëre li nga xam ne mooy premier combat bi. Arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante. Deuxième mi-temps ba nekk noonu. Ndeysaan, diggante ki nga xam ne mooy Balla bu Yoff ak Dega bu Medina, ñoom ñaar ñoo nekk noonu.
Medina.
Jàppante waat nañu ñoom ñaar.
Waat nañu moom Balla bu Yoff.
Balla bu Yoff ak Dega bu Medina ñoom ñaar.
Balla bu Yoff, Dega bu Medina.
Grand combat de ce soir moo nekk noonu.
Loolu mooy deuxième mi-temps bi mbokk yi.
Ndeysaan, tey Badou moo ñu fi woo, Badou Mbaye. Attention, Balla dem na ko ëj waaye demul.
Lan la nar? Bëgg naa jeexal ko.
Balla daa bëgg a jeexal combat bi, mais
Mën na koo jeexal ci noonu.
Waaye ki nga xam ne moom mooy Dega du la may loolu.
Ah, mais yaa ngi forcé loo xam ne du sa doom. Xanaa sa doom sax boo koy
Ndeysaan, waa Taawul, ndeysaan, nee na ñun Taawul lañ dëkk, waaye ñun banlieue lañ dëkk ñun. Attention, Balla jëm na, taxaw na dagg leetoo bi. Ndeysaan, jàppante nañu.
Jàppante waat nañu.
Waaw, Mbaye Mbacke nee na original boy Town. Waaw.
Oui, yaay damay jéem.
Balla bu Yoff ak Dega bu Medina. Arbitre bi mi ngi wax ak Dega. Dega, taxawal nga sóoraale arbitre bi. Ndeysaan, Ousseynou Sylla maa ngi lay bëgg, nee na Ada Fass ndeysaan. Waaw, Ada Fass bu Ndakaaru. Ndeysaan, presse bu ndaw maa ngi lay bëgg, nee na gënoo leen a dëkk taawul. Waaw.
Waa Yoff nee nañ waa Yoff ci Dakar la bokk. Yoff ci Dakar la bokk. Yoff ci Dakar, attention. Balla daw na jël ko. Dégâts, attention, kal na ko, ba du ko daan, ba du ko daan. La ilaha illallah. Dégâts bu Medina def na njombe. Dégâts mi def na dégâts. Dégâts mi def na dégâts. Def na dégâts de. Dégâts def na dégâts ndeysaan. Dégâts def na dégâts. Eh waa Yoff ndeysaan, waa Yoff jommi nañu. Waa Yoff jommi nañu.
Bu danoo daan mbërëm.
Ndeysaan Mbakkentu.
Jëlal Mbakkentu.
Mbakkentu dañoo daan bërëm.
Ay waay, jëlal Mbakkentu waay.
Nee na bu mu ko jël.
Nee na bu ko jël.
Nee na bëggul mu jël ko ndeysaan. Dañoo daan bërëm.
E ko fee ba jàmbur.
Dañoo daan bërëm.
E ba jàmbur waay.
Moom nee na bëggul nga jël ko. Ndax dañoo daan bërëm.
Dégâts def na dégâts.
Dégâts def na yëfi dégâts.
Dégâts dégâts na.
Def na yëfi.
Dégâts def na dégâts.
Waaw, merci waay, merci. Ñu ngi sant ñëpp. Waaw, xam nga rek ñu la mënoon demee quoi. Dañoo liggéey, sama adversaire mënu ma ko quoi, suñu borom moo wax dama rek. Waaw, mais maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Di sant ñuy jàppale ñëpp nag. Ñu mel ne Kanji borom dër ñu koy woo. Xam nga ñu woo Abdou Kanji bu baax. Dafa Kanji. Sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi koy sant bu baax, sonn na si bu baax. Sama doomu ndey la quoi. Ndiaye. Ñaan si lépp, maa ngi nuyu ñëpp incha allah. Incha allah bu ñu xëyee ngeen ñëw kër gi incha allah. Maris Maris.
Maris.
Waaw, école japonais incha allah.
Waaw, baax na incha allah, dañ fi bàyyi numéro bi rek.
Waaw,
Baax na.
Daa am lu ma leen bëgg a permettre yéen ñëpp ngeen dëgg ko. Sama rakk la. Ñoo bokk ndey ak baay. Daaru Rahman lañ dëkk. Fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, ay Bawol Bawol pur lañ. Damaa bëgg képp ku nekk Daaru Rahman ñu jàppale. Lii mooy Dakar. Surtout Touba Kañi promoteur, Kañi suñu grand la. Leen daal lañ leen def leen. Fii ci arène nationale bi. Tey laa fi doo ko bëre. Waaye fii ak 10 ans ci kanam, kenn du ci gis sama jël bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla.
Mara bee wax noonu. Mara bi wax na.
Waaw, boo daanee nag da ngay jaayu.
Xam ngeen ne boo leen bëggee dégg.
Ndeysaan mi ngi noonu.
Aw ma solo.
Noonu la dëgg de. Daa rëcc. Ndeysaan Mor Ndiaye fils de Mori moo daan par avertissement. Mi ngi noonu. Combat yi jeex na. Combat yi jeex na tey, nee naa la Badou moo ñu fi woon, Badou Mbaye borom Badou production. Nga gis xale yi bëri nañ fi combat yu neex. Ndeysaan di félicité ñi fi daan ñëpp, waaye di encouragé ñi nga xam ne dañoo daanu ñëpp. Ah gars yi di leen wax ngeen gën di abonné rek. Ah di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, waaye di leen wax saison bi nag ñaari journée moo ci desagum, muy samedi ak dimanche mooy dernière journée yi. Di leen ñaanal rek ndeysaan Yàlla ñu Yàlla may ñi jeexal ko ci jàmm ak salaam. Ah dugal ko tamit ci jàmm ak salaam incha allah. Kon gars yi ñu ngi dëgg fii direct bi.
Bu Tëngéej. Kii bu
Di kontaan ci yéen Omzo borom Rio, maa ngi lay ziar bu baax Omzo, kontaan ci yow Omzo.
Dimanche Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye Bawol.